الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum yéen bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi. Bu ngeen déggee kàddu yi tey nag, xam ni la daan ñëw ñëwatina, muy màggalu xasida yi nga xamante ni dañ koy cant fii ci biir Ngaay. Tey nag nu feggoog Sëriñ Maxtaar Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Basiiru moom Sëriñ Basiiru moom Cheikhul Xadim, di lenn ci Sëriñ Touba fii ci nun ci biir Ngaay. Mu feggoo tamit ak Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xamante ni da di ay tànkam, di loxoom, di aw làmmiñam digganteem ak dongo yi ci biir Ngaay. Feggoowaat ak Sëriñ Cheikhouna Diop mi nga xamante ni ñooñ alquran ñoo daje fii ci biir Ngaay, def ko jëwriñ ji, teg ko ci kanam. Nu dendoo tamit ak Sëriñ Cheikhu Umar Ka, di ay tànkam, di aw làmmiñam, di ko soññeel, di ko wëral ci biir daara yi. Feggoo tamit ak Sëriñ Cheikh Diop moom Sëriñ Abibu Diop, di sëriñ daara moom it nekk ak moom. Nu nekk tamit ak Sëriñ Mohamed Fall mi nga xamante ni lépp luy coordination ci wàllu xasida ci li wër Ngaay mi ngi ci sunu biir, di leeruk Sëriñ Moulay Fall. Kon nag nu tàmbali sunu kàddu di santaat ñëpp, tey ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Mu mel ni nag sëriñ bi li mu am lépp ak li mu doon wut lépp ci alquran la ko amee. Kon nag li ñuy def mooy tàmbali sunuy kàddu ci turu alquran, mu yëkkati kàddu gi jox ko Sëriñ Cheikhouna Diop mii nga xamante ni ñooñ alquran ñëpp daje nanu, àndandoo, doyloo ko, teg ko ci kanamam, mu ubbi jataay bi, ubbil nu ko ak ñaan. Nu tàmbali nag liggéey bi, woote jëmale ci bis bi nga xamante ni mooy le 29 février, nuy sant xasida yi fii ci biir Ngaay. Sëriñ Cheikhouna, bismillah.
Ci kàddu Sëriñ Modou Mamou Ndiagne na li woo mbooleem waa dëkk bi ak li wër dëkk bi ak fu jullit nekk rek, ku dégg suñ kàddu rek wala nga gis suñ jëmm, ñu ngi lay woo ci bis boo xam ne lenn lalu ko lu dul tudd Yàlla, ci tàmbalee ko ci alquran ak ci xasida. Kon nag bis boobu bi ñuy bëgg a def, ci kàddu Sëriñ Modou Mamou Ndiagne, ñu ngi ciy woo mbooleem ku di jullit, ci turu imam bi yëpp nag, ku mel ne imam Pape Youssoufa Diop nga xam ne moom moo jiite grande mosquée bi, ñu ngi koy woo ak ci ginnaawam ñëpp. Di woo waa ngaa jiite jumaa ja, ku mel ne sëñ Fallou jiite ak sa imam Balla Kane ak imam Abdoulaye jiite ak imam sëñ Moussa jiite ak mboolem ñoo topp seen ginnaaw ñëpp, ñu ngi leen cee woo. Di ci woo waa suñu mbokk paal yi, ñoom it dañ ci woo ci bis bu baax a baax, sëñ Modou Fall imam ak ña ci ginnaawam ñëpp, sëñ Mansour ña ci ginnaawam ñëpp ak sëñ Ousseynou ñëpp rek. Di woo tamit waa jàkkay Lébu, sëñ Dame Ndiaye ma fa nekk ak sëñ Aliou Guèye ma fa nekk ak imam yi fa nekk yëpp, ñu ngi leen di woo. Di woo waa Ngaye Diagne jumaa ja ak ña ci seen ginnaaw ñëpp. Bu ñu woo imam rek woo nañ ña ci ginnaawam ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaar sunu sang bu tedd bi toog di Serigne Makhtar Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ak Serigne Abdou Samad Mbacke mi nga xamee ni mooy léppam. Di siyaar mboolem ku fi teew rek, di war a soññee ci bis bi nga xamee ni moom la ñuy waajal, muy le 29 février, muy cantuk xasida yi fii ci Ngaay. Kon ñu fas yéene woo daara yi nga xamee ni ñoo nekk Ngaay ak daara yi wër Ngaay, ak ku mën a jàng alxuraan rek, ñu ngi lay woo ci bis bi le 29 février, incha allahu rabbi, ca Touba Mbambara. Ñi ngi jiital nag ci woote bi daaray Serigne Mouhamadou Diop te Serigne Cheikhouna Diop nekk ca bopp ba. Di woo tam daaray Serigne Abdou Samad Mbacké, di woo daaray Serigne Habibou Diop te Serigne Cheikh Diop nekk ca bopp ba. Di woo Daara Serigne Mouhamadou Mamoun Diagne te Serigne Khadim Diagne nekk ca bopp ba. Di woo daara Cheikh Omar Foutiyou Ka muy man mii di wax ak yéen, nga xam maa yor liggéey bi. Di woo Serigne Mouhamadou Sène ca Ndiop, ñu ngi koy woo. Daara Serigne Moussa Jiite imam te Serigne Mouhamadou Jiite nekk ca bopp ba ca Ngaay Jiite, ñu ngi koy woo. Daara Serigne Salim Touré nekk ca Mbambara, ñu ngi koy woo. Serigne Abdou Gadiaga tam ñu ngi koy woo. Serigne Mouhamadul Makhtar Fall ci quartier Lébu ñu ngi koy woo. Serigne Dame Ndiaye ñu ngi koy woo moom itam ci Lébu Est. Di woo tam Serigne Mbacke Diop, di woo Serigne Talla Sow. Daanu nag moo dajul suuf, waaye bépp daara bu ne Ngaay boo xamee ne am nañ yow kóllëre wala dese nañoo miinante, ñu ngi lay woo. Di woo sëñ Nasir Diagne ca Ngaay Diagne, bàyyiwunu benn daara, daara yëpp daal nañ ñëw ñu fas yéene xëy di jàng alxuraan ba kere ñuy ñaan.
Ci njiitalu Serigne Amzatu Mbakke moom Serigne Chouaïbou ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo ànd ak moom liggéeyu Serigne Touba bii di xaside yi. Ñu fas yéene wax it ci turu njabootu xaside yëpp fu fi waay mën a nekk ci àdduna, moo xam biir réew mi la ak bitim réew. Ñi ngi leen di fàttaliwaat te di leen soññaat ci cantu xaside yi nga xam ni mooy bisub xasida Touba Ngaye, muy bis boo xam ni nii nga xam ne noonu la ko Cheikh Mouhamadul Makhtar Mbacké fonke ci fànn yëpp, ànd ko njabootu Serigne Touba gi. Noonu itam lan koy soññee ci mbooleem ñi nga xam ne ay kuréeli xasida lan te nekk fii ci biir dëkk bi. Bàyyiwun genn kuréel, moo xam koo xam ne da koy yëkkati ci benn benn, wala mu di ko yalu, wala mu di ko durus, ak nu ko waay mën a jànge te jëmmi sëriñ bi rekk tax. Ñu ngi lay fàttaliwaat cantu xasida yi. Ñu fas yéene ànd sant Sëriñ Tuubaa ci lim naan sakartu rabbiya wa rabbiya sakar kulliyati wa hinda jundihi sakar. Ci cantam googee nag nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala sant na ko ko, moom lañ wëlbatikuwaat am ci moom ak cofeel goo xam ni def na ko suñu digg ak moom ci fànn yëpp, nga xam ne sëriñ bi dañoo dimbali ci zahir ak baatin. Li ya'lama kulla man ta'allaha biya shahadatan la shaqawata ba'daha. Loolu nga xam ni mbiram la moo xam ni defar na ko ci zahir, defar ko ci baatin, ba kenn ku ci nekk gis njariñul xasida yi ni muy dotti ko ci dëkk bii. Saa yun màggalee màggalu xasida yi ba bis bi dellusiwaat, muy ak yokkute goo xam ni yéene nañ ko mboolem koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulillah. Kon ñi ngi woo mboolem fu fi waay mën a nekk di wax itam nii nga xam ne noonu lañ koy waajale ci ay limi xasida, noonu képp lañ koy sàkkoo itam ca bisu xasida ba, muy durus ak yëkkati. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw na nga xam li la tax a jóg, muy ñu fas yéene ànd liggéeyal Serigne Touba ci xuruufam yi nga xam ni amul lu dul moom. Te it ni mu waxee woon ni xasida yi màgg na màggaay goo xam ne digganteem ak boroomam la, digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Kon lii sabab bis bi daal mooy yëg gu nu yëgaat sunu cant ci Serigne Touba, doore ko ci mbindam mi nga xam ne amul lu dul moom, te dara fiitiwu ko kaw ci sunu jëm lu dul alquran ak xasida. Kon ñi ngi woo njabootu xasida yëpp, bàyyiwun kenn, bàyyiwun ñenn, bàyyiwun fenn. Mboolem fuy waaye nekk di yëkkati xasida ak noo ko mën a yëkkatee wala nga di ko durus, ñi ngi lay ciy woo di ñaan ñu daje ci tawfiixi sëriñ bi, te mboolem ndam lu ñu ci daan am suñu digg ak sëriñ bi, yàlla na ci ndam lii ëppee ten waaj yàgg koo waajal, ànd koog suñu kilifa gi di Cheikh Mouhamadoul Makhtar Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Barkeb soxna Aïssatou Gawane bintul Xadim.
Te ni yaa ngi si jotaay bi ñu toog di ci jiital sunu kilifa ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, muy Sëriñ Mouhamadou. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar képp ku nga xamante ni si rek góor yàlla nga, di tuub nag, di tuub bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy waaj a yëkkati sunu kanami kilifa. Di ziar képp ku nga xamante ni si rek nekk nga fi yor wàllu alxuraan, nekk fi yor wàllu xasida. Ñuy ñëw tamit ci ndigalu sunuy wayjur, muy soxna Fat Diop Jëli ak soxna Maguette Mbaye, ànd feek soxna Mam Jaara, ñu nekkal fi bépp soxna bu nga xamante ni rek nekk na Ngaay ak li ko wër. Muy woote bi nga xam ne mooy bisu xasidab Sëriñ Touba bii nga xam ni moom la ñuy def fii ci Ngaay, mu doon bis bu nga xam ni bisu cant la. Ñu ciy gën a yokk cant ñun soxna yi nga xamante ni yàlla dogal na ni liggéey bi xaw na jaar ci sunu loxo ngir Sëriñ Touba dimbali ñu ci, may ñu ci ak yokkute, defal ñu ko ak sunu njaboot. Kon bi ñu ziyaaree ñëpp ba pare, ñu ngi waxtaan di woo mbooleem ku nga xamante ni si soxna nga nekk biir Ngaay. Woote bi nag li ko waral moo di waañ bi yàlla dogal na ni lu yees da ci am, muy ñu tas ko def ko juróom-ñaari waañ yu nga xam ni tànn nañ ci quartier fii ci Ngaay ngir joyal liggéey ba foofu. Muy quartier Lébu, def nañ ko ci quartier yi nga xamante ni si rek beex na ni suñu limee dañuy bañ a lim di juum, mais dinañ xam quartier yi nga xam ni fi la Ngaay, fi la liggéey bi nekk. Ñuy ñaan Képp ku nga xamante ni soxna nga nekk biir Ngaay wala nga nekk li wër Ngaay, muy Kuure, muy Gàtteeñ, muy Kuul, muy fépp fu nga xam ne soxna nekk na fa te liggéeyal Sëriñ Touba ñor la, nga ñëw ñu àndandoog yow. Woo nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
يسر ربه الكريم أحمد على الكريم والكريم أحمد. يسر رب العالمين أحمد على بشير اسمه محمد، على نظير اسمه محمد. يحمد رب العالمين أحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, fu waaye ma ne toll digg suñu kaddu ci turu Sëriñ Moxtaar Mbakke lañ jëlee kaddu gii di ci wax, mu jëm ci mboolem ku dib taalibe. Ab taalibe mooy muridullah, képp ku dib jullit rek. Sëriñ Maxtaar mi nga xam ne mooy wasila Sëriñ Xaadim Caam, maanaam mi nga xam ne suñu borom ci moom la dogale jaarale ci bis bu màgg bi muy bisub xasida yi. Kon Sëriñ Maxtaar mi ngi yëggal mbooloo mi, Xaadim moom mooy wasilaam, mooy léppam, moom la yaakaar fii, moom la yaakaar fële. Kon nag lépp loo xam ne Xaadim ma ko woote jëmale ko ci Sëriñ Tuubaa, na jàpp ne ci moom jëmoom ci la ko jëmale, mu jëbbal ko ab sëriñam yi toog mu màgg ci Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi ci boppam bisam boobu kon mi ngi ci soññ ñëpp, ndax bisama, ndax nit ki boo ko yilifee yilif léppam, nit ki boo ko yilifee yilif léppam. Kon moo yilif Xaadim, yilif bisam boobu. Ginnaaw moo ko yilif nag, kon moom ku ci ñëw baa nga teew ca baa nga jàpp ca, xamal ne kon ci moom ji nga ci jàppale, moom nga ci teewal. Te ginnaaw ngaay gi niñ koy defee àdduna bépp am ci, te ngaay suñ borom dogal ñu jàpp ne ci bis yi gën a màgg la bokk, kon nañ jàpp ne jëmmam ji rek a tax. Ndax moom sell ga ak yittewoo mbirum sëñ bi rek ko ci ñor. Kon li fekk yéen waa ngaay yéen ci yittewoo lool rek muy gën di màgg di jëm ci kaw. Kon sell ga lu mat a bàyyi xel la. Sëñ bi tamit nee na nañ fexe ba mu jaar fa mu daa jaar ba nu ko raw, waajale ko alxuraan xasida, waajale ko alxuraan te lépp tegu ci sunna. Su waxtu julli jotee ñëpp dag noddu dem julli, di toogaat ci taaya jàkkaarloog penku, di jàng di ñaan, di jàng di ñaan ba keroog ba asamaan set, ñëpp ñaanal mbooloo mi, ñëpp daal di yeewu ko ba déwén ak jàmm incha allahu rabbi. Te xasida sëñ bi weesu lu dul salaatu ala nabi ak mat ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci yonent bi la ak taggu ko. Te julli ci yonent bi bu ñu ko waxee mooy bu ne asalaatu min allahi rahma la, min al malaika istighfar wa min annaas du'a. Bu ne yàlla inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, suñu borom bu julli ci malaika te dana yërmandeem na wàcc ci na wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko malaaka yi waxee nag istighfar la ci ñoom, dañuy jéggulu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko nit waxee nag loolu du'a la, ñaan la, mooy suñu borom yàlla nga doole mucc, da doole xéewal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon weesul bisu ñaan, bisu xéewal la. Kon sëñ bi woote bi ànd ak ñoom Jibi Jaañ ñi nga xam ne ñoo nekk jëwriñ ji ak mboolem ñun àndal bis bi. Kon sëñ bi nee na fam daa jaar ci lu baax na jag, na yiwee, na sell, na teg ci sunna te na gën a yokk. Waaw, kon sëñ bi loolu mooy kàddu yi nga xam ne na ko ñëpp jot, te ku ko jot na ko jotali sa morom. Mooy kilifa Xaadim, di kilifa baayam, di kilifa seen njaboot gépp, di kilifa waa dëkk bépp. Kon lu fi dëkk bi li ñu fay def ci diine moom ci moom lañ ko defee, rawatina koo xam ne nag daañu jox ko boppam ngir Sëñ Tuubaa. Kooku lu mu am génn ko. Kon su soñoon lépp loo xam ne dina ko yokk rek, lu loo yokk kooki taalibe bi rek dina ko yokk. Kon suñ soñoon loo xaar lu suñu Xaadim lu ci yokk rek moom mii jëmmam ji la yokk, mooy lépp te génn ko fenn. Kon léegi bis boobu mi ngi noonu, ko ñëpp jàpp te bàyyi ko xel, lu ko ci waay def moom mii ngi ko defal. Fokk lu ci waay jàpp suñu Xaadim moom mi la ci jàppale. Mi ngi koy ànd ak yéen ci tàmbali bi Ba muy jeex mu waajalaat ko ànd ak yéen jëmaat déwén incha allahu rabbi. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Tamit sell gi nag neen na ci gën a nañ ci gën a bàyyi xel sell gi. Surtout yéen neen yéen waa Ngaye la ci gën a wax. Yéen moom ba leen ko sell te jàpp ko, lu ci ñëwaat ngeen mu attan ko, yan bi attan ko, fooy bàyyi ko te indi ko mu attan ko. Yéen waa Ngaye nee na sell gi na ci gën a ëpp solo ak yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa moo ci ëpp solo, ndax Sëñ Tuubaa loo ko yéenee te sellal ko lépp mu attan lépp. Loolu ngeen bàyyi xel, sëñ bi neen ngeen bàyyi xel loolu, ndax moom ci saada mustaqim ci lay dox, kon na ko ñëpp bàyyi xel. Waaw, ndax ëpp ak ëppal benn baaxu ci. Kon nañ lépp nañ ko teg ci sa sunna sallallahu alayhi wa sallam. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم وسليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.